Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin, sayyidil awwalin wal axirin, Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadim wa sallama tasliman kasira. Bokki jullit ak fu ñu mën nekk, yéen ñi nga xam yéen ñuy bàyyi xel fii ci jumaay Touba, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar bu baax a baax. Fii nga xam ne fi lañ leen baaxoo nuyoo ak ziar ci weeru koor wu ne, ci liggéey yu am solo yi nga xamante daayira Muxaddamatul Xidma am na ko ndigal ci Cheikh Mamadou Muntaxa, di dundal li nga xam ne du weer wi, di ko dundal ci ñaari anam: dundal ko ci ruux, dundal ko itam ci yaram. Ruux gi mooy indi ay fi ay waxtaankat, tan fi ay thèmes yu fasanti ko yu méngoo ak jamono, ñu waxtaane ko. Waaye itam buñ ci noppee, ñu ñëw fii nga xam ne moo di yokk bi, ñu daal di jox taalibe Serigne Touba yi wala jullit ñëpp, ñu daal di ñëw xewlu. Ci biir ñooñu nag dañuy faral di feggu ay gan yoo xam ne ñooy koy faral di ànd ak ñoom, mooy ay gan si ñu leen di tudd gan Sëriñ Tuubaa. Tey jii nag ñoo xamante ni kenn mënta dem te bokkuñ ci sab dund, ñu am solo lool ci réew mi, am solo lool ci dëkkin, am solo lool ci barab, rawatina barabu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi, muy ñi nga xam ñooy saytu wàllu courant bi, muy électricien yi, ñu leen di tudd électricien yi, muy daayira boo xam ne ñoo yor wàllu maintenance jumaa ji, mu am solo lool. Loolu yaakaar naa tawfeex dëgg la moom. Kon yàlla na ko gën a yokk bu baax a baax. Ñu yàgg jëflanteeg daayira Muxaddamatul Xidma ci anam yu rafet, ci kóllëre goo xam ne yàlla moo leen ko boole, ñii jàpp fii, ñii jàpp fee, ñu boole ko ngir moom mën a doon dara. Ci kaw noonu nag ci lañ ñëwoon fii tey seet si li nga xam ne liggéey bu am solo bi, bokk ak ñoom ndogu li. Ginnaaw bi ñu bokkee déglu waxtaan ba noppi, sëñ Cheikhouna Seck mi nga xam ne moo war a yëkkati kaddu ci seen tur, am kaddu yoo xam bëgg na ko yëkk. Sëñ Cheikhouna, yaakaar naa dégg nga li ma wax, li ma lalataaye, muy kóllëre gi, muy am solo gi, muy barab bi, muy yitte ji ngeen am itam, ngeen teewal si ñi nga xam sa teew si wuñu, waaye ngeen bokk di defar, di saytu barab bi. Lan nga ciy leeral ba askan yëpp mën a xam li nga xam mooy seen taxawaay?
Ok, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di mbokki taalibe, ñu ngi nuyu bu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi xalifatul xam Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem jullit yëpp. Waaw, comme sëñ bi, comme ni nga ko waxee rek, mel ni suñu digganteeg Muxaddamatul Xidma mën nañ ne léegi mu yàgg, di kóllëre gu rafet nag, di ànd bu rafet, ndaxte depuis nga xamante ne si ñëw nañ ci ñoo wax leen suñu bëgg-bëgg ci jumaa ji, ñu yombalal ñu ko lool, muy wàllu entretien bi, ba nga xamante ni lépp loo xamante ne si am na yàqu-yàqu ci wàllu courant ci jumaa ji, seen xel dem ci ñenn ñu dul association électricien de Touba. Loolu nag di tawfeex ju rëy rëy ci ñun ñi, ndaxte bëgg ko am ko yombut, ndaxte ku ne bëgg naa liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaam ji, waaye ñiy liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo leen tànn. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xam ne Sëñ Tuubaa tànn nañ ñu bokk ñi koy liggéeyal ci jumaam ji. Loolu lépp nag ci njàppandalul Muxaddamatul Xidma la, ndaxte ku ne jumaay Tuubaa wax Muxaddamatul Xidma, ndaxte seen loxo la nekk. Bu ñëwoon tey xëy na ñu jafeel ñu ko wala ñu xoole ñu naneen, xëy na loolu duñ ko man, waaye dañoo ñëw ñu jàpp ñu comme seen bopp, yombalal ñu lépp, ba lépp ab lamp sax bu yàqoo seen xel du dem ci kenn ku dul association électricien de Touba. Loolu nag tawfeex ju rëy rëy la ci ñun ñi, te di sag bu rëy rëy ci ñun ñi nag. Wax dëgg fa Yàlla, fu ñu toll dañ koy tiitaroo, di ko ndamoo, di santaat Yàlla bu baax a baax, di Yàlla ñaan Yàlla suñu borom mu gën ñoo teel ànd bi, gën ñoo sàmmal ànd bi, ba yéene ji ñu am ñun ñëpp rek ñu def ko ba sëñ bi am ci ngërëmul sëriñ bi. Waaw, yéene jooj daal la ñu am ñun ñëpp ci turu association électricien de Touba, ci njiital Seydina Adama Ndaw ak Serigne Mbacke Niang Mame Mara mi nga xam ne moo jiite relation extérieure, sëñ Talla Lax boo communication, ak sëñ Salif Gueye, ñoo xam ne ñoo àndoon ci délégation bi tey ji, ak man mu xeebu mii di wax ak yéen.
Waaw, macha Allah, moom kaddu yu am solo yooyu yoo xamante ni yëkkati nga ko, ñu ngi la ci jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom ñu fekkee ko déwén yu bëri, Yàlla kattanal leen, xewal leen, wërsëgal leen, wëral leen bu baax nag, boo liggéeyal Serigne Touba fii ci barabu bu sell bi, bu màgg bi, bu kawe bi, ngeen yàgg di ko def, waaye yàgg fee fekk si daara Muxaddamatul Xidma, incha Allah, ma ànd ko ak yéen, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.